M28 News.
23 ci weeru Tamxarit, dajeek bisub gaawu, lañu jëlee Serigne Touba ci Jolof di ko andi fii ci Diourbel.
Waaye ba ñu xëyee, ña nga yendu bel ceski, fanaan si lumbel kër fari kewe, xëye fa dibéer ja, yendu si kaddu balloo ji, gonte fa julee timis diggante Daarul Marnaan ak Touba, fanaan si Daaru Alimul Xabir, mooy ndaam kër Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Asamaan seet mu julli suba, daal di fay xëye yendu si Ndulo kër Modou Sow seef ba, ña ngi fay tabax jàkka, ña ngi fay tabax jumaa fii ci Ndulo. Fa la julee tisbaar ak takkusaan, gonte fa ñak fanaan si Njaaréem.
13 weer la sëriñ bi def ci kër commandant. Ci weeru ñeenteel ba lay door a sanc bu xatul mubarak, maanaam pàkk bu barkeel, ñu gën ko xam ci kër gu mag.
Kër gi ab dóor dóor la njëkk a doon. Dóor dóor mooy sàkketu ngeer. Kër gi li muy rëy lépp, magi taalibe yi mag yi ñoo ko sàkkatoon. Sàkketu ngeer mooy dóor dóor. Gannaaw ga lañ ko sàkket sàkketu gattax, ginnaaw gi ñu seng ko. Waaye bi ñu koy seng, am na ci diggante yoo xam ne yi danaan mat ñaari seng ci kaw, am ndax sax diggante yooyu dana mat ñetti seng, am yi doon ñaari seng ak genn wàll. Ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon taalibe yi ne leen ku war gëléem nekk ci biti bu mën a xam li ne ci biir kër gi.
Kër gu mag nag, ni kër gi yaatoo noonu la feesee dell ak histoire. Sëriñ bi xaajoon ko ay pàcc, bokk na ci bayti rasul di këru yonent bi ak baytil kitaab di fi mu daan bindee, waaye tamit barak bi.
Seydina Jibril am na fi am néeg. Jinne yi jébbalu ci Sëñ Tuubaa yëpp am nañ fi kër. Seen kër am néeg mësu caane pàkk ba féete ne mooy kër jinne yi, moo sës ci kër Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci wàll gi la sëriñ bi féete woon, ci néeg bii la wàcce ab liggéey. Fii la ko Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Bassirou jëlee yóbbu ko Touba.
Néeg bi dañuy wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi defaloon Sëñ Touba, mu nekkoon néegu ñax. Mooy néeg bi njëkk a def ci kër gi. Sëñ Touba féete woon fi, def ko néegu boppam, mu nekkoon néegu ñax. Bi mu fi jógee nag lan ko soppiwaat def ko tabax. Sëñ Issa Diène moo tabaxaat néeg bi. Lii ci gaal yi mu yoroon la bokk. Gaal yi yóbbaale woon na ko Gabon bi muy dem. Ay mbind ma si nekk ak ay bagaasam. Fii ci biir itam suuf sa fi newoon ci ay jamono moo fi ne ba léegi. Garab googu moo ko fi jëmbatoon ci loxol boppam, daan ko rooseel boppam. Fi la daan toog foofu it, wax na ne fi la mujj a toog, fi la mujj a defee waxtaan wi mujj a def. Loolu ci sëñ Abdou Samad Soye bu moom lañ ko nangoo, moom moo ko wax.
22 ci weeru mai ci atum 1917 la Sëriñ Touba jënd penc mi. Ci weeru mars ci atum 1918 Sëriñ Touba teg xeer wi ci njëkk. Jumaa ji daldi noppi ci atum 1924, dajeek weeru korité. Dëkk bii di Njaareem fees dell ak taarix. Ci fàttali, sëriñ bi def na fi 15 at laata muy wàcc liggéey ci atum 1927.
M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.